إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon incha Allah ñuy jéem a ànd rek jéem a leeral hadihi almudakira di almunazaratu sunniya xawla alixtifal bilmawlidi annabawi walmunasabat albidciya. Comme niñ ko dégge, unwaan bi di tegtale mooy waxtaane ci xam-xam lu jëm ci feet gi nga xam ni moo aju ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ñi askano ci lislaam di ko amal ci at mu ne. Naka noonu tamit lu jëm ci xew-xew yi nga xam ni xew-xew yi bidaa la, maanaam lu ñuy askanele diine la, lu ñuy askanele lislaam, te muy lu ñu sos ci lislaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, du ci ay waxam, du ci ay jëfam, nekkut fenn ci téere Yàlla bi luy tegtale mbir yooyu. Bal li am mooy daf ko ŋàññi, mooy tondikuloo xeet wi lu ni mel, yëgle woo nit luy dikk la, bokk ci fitan yi, artu aw xeetam ngir ñu moytu ko, ñu fagaru ba biw ay soskat ñëwee sos ci diine ji, ñu bàyyi leen ak lañu sos te moytu ko. Kon incha Allah duñ ci guddal, ndax li nga xam ni moom xëy na luñ mën a ubbee la, lu ci bari daxañ nañ ko ci al muqaddima. Kon incha Allah dañuy liir rek al muqaddima, te xam ni rek jubluwaay bi mooy laayante biir ak fàttalante ak moytandikuloo suñuy mbokk luy jural jaam bi alkande àdduna ak alaxira, luy jural jaam bi torxtaange ak pertaange ak sonn, coono boo xam ni doo ci amuk fay, waaye lañ ciy am bu la borom bi subhanahu wa taala jéggalut moo di mbugalam. Kon nag mu war ñu aar lislaam, sàmm ko, ndax borom bi subhanahu wa taala bi wax ni moom mooy aar diine ji, mooy aar téere bi. Aar gi mu koy aar daf koy am ñu koy jaarale ci ñoom. Kon nag koo xam ni ab jaam nga, loo ci man rek war nga ko def, bokk ci ñi jëfee ndigalal yonante bi alayhi salaatu wassalaam, balligu anni walaw aaya, maanaam jottali leen ma li ma jottali, nga leen ko yaatal donte benn aaya la. Kon nag li nga xam ni moom lañu toftal ci xutba, xutbatul xaaja, mooy ni: wa baadu, fa inna alixtifaala bilmawlidi annabawi mawduun muthirun liljadal wa xadathun ammat bihi albalwa, qad aqbala alayhi kathirun min albattalin wa adidun min alakkalin, وتكلم كثير من العلماء بعد حدوثه قديما وحديثا في ذمه وتبديعه.
وألفوا في ذلك رسالات ومذكرات نصحا للأمة وتعذيرا لهم من محدثات الأمور. وقد اتفق من يشار إليهم بالبنان في العلم من الأمة على أنه محدث وبدعة في الدين، وأنه لم يكن في القرون الثلاثة التي خيرت وفضلت على جميع القرون على لسان النبي صلى الله عليه وسلم. فقال بعضهم إنه أحدث في القرن السادس من قبل السلطان المظفر أبي سعيد كوكبوري ابن علي ابن بكتكين ابن محمد التركماني صاحب إربل المتوفى سنة 630 في القرن السابع. وقال الآخرون وهو الراجح إنه أحدث في القرن الرابع قبل السلطان المظفر من جهة العبيديين الفاطميين الذين كفرهم العلماء. ثم قال الجهلة من أولئك وقلة من المغرر بهم من أهل العلم المتأثرين بالمتكلمين أو المتصوفين إنه بدعة حسنة، ووقعوا لذلك في تناقضات سيئة، حيث فوجئوا بما هم قائلون به من أن أدلة الدين لا تؤخذ إلا من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وما ينبني عليهما من الإجماع والقياس الصحيحين. Kon ci tënk loolu xamle rek ni feetu juddu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam benn siise la boo xam ne bu bari coow, bu yëngal penc mi la. Maanaam ñi nga xam ne ñoo koy waxtaane ñu bari lañ, ñi nga xam ne ñoo ci waxtaan ci kuy saxal ak kuy dàq ñu bari lañ, ñi nga xam ni dañ koy défendre di ci sonn, di ko xeexal, di ko jéem a layal ñu bari lañ. Am na ci ñoo xam ni la leen yóbbee loolu mooy dafa nekk xew-xew boo xam ni dañ ci profito di ci fàggu alal, def ko lekkukaayu alal. Ñu bari ci ñoom nekk ñoo xam ni duñu ay liggéeykat, maanaam ci xew-xew yu mel ni dañ ci profito, li ñuy tudde gàmm, ci ay waxtaan ak def yëf, ak ña koy woote ñu ci bari dañ ko def mu nekk benn mawrit boo xam ni dañ ci fàggu alal, li ñuy wax al aklu bi diin, nekk loo xam ni lu ñu araamal ci islam. Ñu bari ci boroom xam-xam yi waxtaane nañ ko ginnaaw bi mu xewee, muy ñu njëkk ak ñu mujj, maanaam boroom xam-xam ya amoon ca jamono ba loolu di xew, ñëw seen ginnaaw ba ci suñ jamono tey, wax nañ ci li nga xam si ni moo di xew-xew boobu, waaye jàppe ko loo xam ni mazmum mooy lu ñu ŋàññi la, waaye jàpp ko it muy loo xam ni bidaa la. Taalif ci loolu ay taalif ngir laaye biir xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moytandikuloo leen li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moytandikuloo woon, te mooy mbir yi nga xam ne ñu sos ci diine la. Ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ànd nañ ci xamle ni lii di gàmmu mbir la moo xam ne mu ñu sos la, bidaa la ci diine. Ànd nañ tamit ni nekkutoon ci ñetti génération yi nga xam ni ñoo njëkk ci lislaam, mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, ak ñi jële ci saxaaba yi di attaabiwoon, ak ñi jële ca attaabiwoon di atbaaru taabiin. Seen jamono lii xewutoon ci benn anam, kon ginnaaw bi la xew. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo gën ci xeet wi, ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaxal wax ni xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Kon lu ñu maase bàyyi ci amul lenn lu leen ko teewoon a def, te ñi koy def li tax ñu koy def loola moom ñooñu ñoo leen ca rawoon. Loolu dafay tegtali ni seen bàyyi ga sunna la, def lu wuteeg bàyyi ga bidaa la. Ñenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ni moom gàmmu ñu ngi ko sos ci juróom benneelu siècle, bàyyi ko ci buur bu ñuy wax al Muzaffar, nga xam ne mi ngi faatu ci juróom-ñaareelu siècle bi ginnaaw 30 at, maanaam 600 at, 630 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la faatu. Kon mi ngi ko sos ci xëy na ci mujjantalu 600 bi, maanaam juróom benneelu téeméer. Am ñu wax ni ñi ngi ko sos ci ñeenteelu siècle bi, te loolu mooy li gën a dëgër, njëkk buur boobu di as-sultaan al Muzaffar. Ñi ñu wax ni ñoo ko sos ci ñeenteelu siècle bi mooy al ubaydiyun al fatimiyun, nekk nit ñu doy waar ñoo xam ni boroom xam-xam dañ leen a jàppe ay yéefar ci ay pas-pas yi kéefar yi ñu amoon ak ay jëf yi yéefar yi ñu doon def, ginnaaw boo xam ni maanaam wàcc na ci ñoom li nga xam mooy xujjatul islam. Kon ñeneen ci xeetul islam ñi nga xam ne ñoom ñu réer lañ, bokkuñ ca boroom xam-xam ya, wala sax ñenn ñoo xam ni bokk nañ ci boroom xam-xam yi lislaam, def ci lislaam liggéey bu rëy, xeet yi di jëriñu seeni xam-xam, am na ci ñoom ñu tàbbi ci fitna boobu, donte boroom xam-xam yi dañuy jàpp ni loola njuumte la ci ñenn ñi, maana xàmmee nañ ñi nga xam ni seeni njuumte maanaam yu axazuuna biha, ak ñi nga xam ne laa yu axazuun, maanaam ci seen njuumte yi nga xam dañ koy def, ñi nga xam dañ leen koy jàppe ak ñi nga xam ne deesu leen ko jàppe, ndax xam nañ ni dëgg-dëgg seen jubluwaay moo nekkoon defar. Te it boo xoolee seeni lañu defar, lañu baaxle moo ëpp fopp la nga xam ni ci lañ juum. Waaye ala kulli xaal am na ci ñooñu daal ñoo xam ne tàbbi nañ ci mbir mi, di ñoo xam ni ku seetlu seen mbir da nga gis ni ñu jeexitalu lañ ci ahlul kalaam ci yenn mbir yi wala ahlul tasawuf. La shakka ni loolu jeexital la boo xam ni moo leen tàbbal ci maanaam ñi bokk ci ña nga am dañuy saxal gàmm, di saxal lu ñuy wax bidaa bu rafet. Mu nekk loo xam ne nag ña réer rek ña bokk ci borom xam-xam ya te juum ci bunt bi, ñoom ñëpp dañoo maase tàbb ci li ñuy wax ay woroo, li ñuy wax contradiction. Ndax képp koo xam ne ne nga diine am na bidaa bu rafet rek, loolu contradiction la. Ndax lu rafet ci diine moom du loo xam ni xel moo koy rafetal mu daal di rafet. Maanaam diine nekkut loo xam ni borom bi tabaraka wa taala daf ko teg ci suñuy xel, kenn ku ne lu sam xel rafetlu nga jël dugal. Su doon te ni loolu la, kon diine ji du mat ila yawmi diin, te diine ji moom mat na bu yàgg. Te it ñëw na ci alquran ak sunna luy wane ni diine ji moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, moo ko teg, mooy joxe ndigal, maanaam amul keneen koo xam ne am nga sañ-sañ dugal ci leen. Kon nag boo bëggee ni bidaa bu rafet am na, faaw nga wax ñu lu ko rafetal. Li ko rafetal bu dul Yàlla ak yonent bi, munta nekk lu rafet. Boobaa dañ lay bàyyi rek ni la yow yaa ko rafetlu, waaye ni nga ko rafetlu loolu noonu la ko keneen ñaawlo, te yow amoo benn sañ-sañ bu tax ñu war a jël sag rafetlu bàyyi ñaawlu keneen. Loolu moo tax ñun ñëpp ñu war a tënku ci ki nga xam ne mooy suñu borom, moo ñu bind, gën ñoo xam suñu bopp, gën ñoo xam suñu njariñal àdduna ak alaxira. Moom diine ji it war koo tëral ni mu ko bëggee, nekkul loo xam ni dañ koy bokk ak moom, kenn ku ne indi sa xalaat, kenn ku ne teg sa xalaat. Loo taxoon mu wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi Allah. Kon Yàlla mooy digle, amul kenn kuñ koy bokkaaleel ci mbir moomu. Ku def loolu rek tàbbi nga ci bokkaale fi rububiyya. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Kon bidaa bu rafet moom munta nekk. Bis boo saxalee nag mbir mi ci alxuraan sunna, nekkatul bidaa.
Na fekk rek nga am texte, waaye istidlaal bi nga defit ci aaya ba wala ci xadis ba nekk istidlaal boo xam ni saxiix, maanaam bu wér la. Bu loolu xasee am moom nekkatul bidaa, waaye dafay nekk diine. Kon du yoon sax nga koy tudde li nga xam si moo di bidaa. Kon ginnaaw muqaddima boobu, li nga xam ni incha allah moom lañ ci toftal muy waxtaan di waxtaanu xam-xam, samay waxu Yàlla ak yonent bi, di waxtaanu xel mu sell, ñu xel moo xam ni ay bànneex ak bëgg-bëggi bakkan raxu ko. Maanaam xel moomu mooy xel mi mën a dégg, mën a xam. Maanaam xel mi nga xam ni bu nopp déggee moom mu mën a xam lu nopp dégg ci anam gi nga xam ni moom mooy yey, anam gi nga xam ni moom mooy jariñ. Xel moo xam ni dañ ciy génn lépp loo xam ni xeetu farfarloo la, xam ni farfarloo ci diine lu ñu tere la, xam ni farfarloo melokaanu bokkaalekat yi la. Yàlla wax ni wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan kullu xisbin bima ladayhim farihun. Bu leen bokk ci bokkaalekat yi nga xam ne dañoo tàqale seen diine nekk ay kuréeli kuréel, kuréel bu ca nekk di bégee la nga xam ni moom la jàpp fas ko. Kon li nga war a bégee mooy dëgg. Bis bu dëgg leere ci yow, la nga jàppoon nga daal di koy bàyyi jël dëgg googe, xam ni mbirum ñëpp la, Yàllaa ko moom, woo ci ñëpp. Alxikmatu wallatul mu'min fa huwa awla biha, aw anna wajadaha fa huwa awla biha. Alxikma ni xam-xam dafa mel ni lu jullit bi moom, dafa mel ni lu réer loo xam ni jullit bi moo ko moom. Fu mu ko fekk rek na jàpp ne alalam la, bu mu bàyyi mu dem, bu mu ko bàyyee kenn. Kon daal ngir bañ a guddal waxtaan wi, li ko tax a jóg mooy gàmm. Waaye laata ñu ciy dugg, dafa nekk loo xam ni banqaas la bu ñu tabax ci cosaan wala fondement boo xam ni baaxut. Te dañuy wax ni ma buniya ala fasidin fa huwa fasidun, lu ñu tabax ci lu yàqu loola lu yàqu lay doon. Waaw, boo defee sa miir ci fondement gi tax wala fondement doom, miir boobu du yàgg mu daanu, bu daanuwut fa saasa. Kon woyof mooy ñëw daane ko. Kon fondement bi nga xam ne ci lañ tabax gàmm ak yi ko nuru ci ay xew-xew ak yi mbiri bidaa mooy al li ñuy albidaatul xasana, maanaam li ñuy woowee albidaatul xasana, bidaa bu rafet. Kon dañoo bëgg incha allah balaa ñu di wax ci gàmm ñu leeral li nga xam ne mooy bidaa bu rafet, wane ni lu yàqu la ci xiwaar boo xam ni muy waxtaan woo xam day tege ci xam-xam di wax Yàlla ak yonent bi, waaye tege ci li nga xam ne moo di xel mu sell mu mucc ci ay bànneex ak i caaxaan ak i farfarlo insha allahu taala. Kon dañuy jàng li nga xam ni rek mooy waxtaan wi nga xam ni moo jëm ci leeral yàqu ngoo xam ni li ñu woowee bidaa bu rafet yàqu na ko ci ki nga xam dafay saxal gàmm, ñu waxtaan ak moom ci yàquteeg bidaa bu rafet bi nga xam ci la tabax gàmmam ba noppi, doo dañoo leeral ko yàqute gàmm incha allah.
Dafa wax ni fa man qaala inna alixtifaala bilmawlidi annabawi aw inna alixtifaala bilmawlidi min addiin tuuliba bilburhaani alqaas aw alaam, wa in qaala fa huwa xasanun cindi fi caqli almujarrad wa fi fitrati almujarrada, qiila lahu inna alcibaadati tawqifiya la tasbutu wala tushracu bilcuquli walfitri almujarrada, إذ لو كان الأمر كذلك لما احتيج إلى الرسل ولا إلى الكتب المنزلة معهم، بل ولكانت الحجة البالغة لله على الناس بالعقول والفطر المجردة دون الرسل والكتب، وهذا خلاف الواقع وخلاف شرعنا المبين. وقد قال الله تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. وقال أيضا: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. وإن قال إن الاحتفال بالمولد قد حسنه فلان أو علان بقول أو فعل، فالجواب ما سبق، ألا وهو أن العبادة توقيفية لا تثبت ولا تشرع بقول فلان ولا علان ولا فعلهما، بل بالكتاب والسنة وما ينبني عليهما مما سبق. وإن قال فقد ثبت بالكتاب أو السنة في آية كذا أو حديث كذا، قيل له فهذا تناقض منك، لأنك أثبتت أن الاحتفال بالمولد بدعة حسنة، لأن ما دل الكتاب والسنة على حسنه فهو مشروع، ولا حاجة لتسميته بالبدعة إلا من الناحية اللغوية أو الفعلية من حيث حدوثها لأول مرة فعلا، مع ثبوت الأصل قولا عند السلف، ولذا لا يقال في نحو ذلك بالبدعة الحسنة. Kon ñu taxaw foofu incha Allah jéem a leeral muy ñetti lënt yoo xam ni bu ci nekk bu ñuy dégg la ci ñi nga xam danañ wax ci bidaa bu rafet. Li njëkk laata lënt boobu mooy laaj bi dafa wax ni ku la wax ne lixtifaal wala boog feetu gàmm wala gàmm ci boppam dafa bokk ci diine, kooku dañ koy laaj li nga xam ni moo di firndeem, moo xam nag mu nekk firnde joo xam ni dafa tënku ci wax ci gàmm ci boppam, wala firnde joo xam ni daf ko ambaale moog yeneen i mbir. Kon danga koy laaj loolu, te loolu képp koo xam ni julit nga, gëm alquran, gëm sa boroom, am xel tamit, te nga xam ni ay wax moom dañ ko war a argumenté ngir ñu nangul la lenn saxalal la ko, daa war a tege ci ay preuve. Nekkul ni ku wax rek ñu nangul la sa wax nga tabax ko ci lenn ak nga ñàkk ko ca tabax ñu nangul la ko, déedéet. Boroom xel du doxe noonu. Loolu moom lu ñu ŋàññi la. Nekk koo xam ne da ngay topp nit ñi ci seeni wax, topp gumba. Gumba sax boo koy wommat dana bàyyi wala xel. Rawatina nag kon yow mi nga xam ni yaa ngi gis di xool mën a xalaat, ñu wax la ay wax, ki la ko wax amut isma, ay waxam war nga jéem a gëstu ba xam fan la lale ci xel ak ci alquran ak sunna.
Kon faaw ñu ni ko lan mooy sa firnde ci noonu ñu ko waxee, mu mën ñu indi firnde boo xam dafa tënku ci gàmmu, nga xam ne gàmmu rek moo ko tax a jóg, moom lay daganal ci alxuraan ak sunna, wala firnde boo xam ni dafa ëmbaale gàmmu, donte mën naa dugalaal yeneen mbir, mu indil la ko ñu xool ndax gàmmu dugg na ci wala déet. Yàlla wax na ni ci yahud yeeg nasaara yi ni wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana hudan aw nasaara tilka amaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Dañoo wax ni du dugg àjjana ñoom yahud yi, ñu ni ku dul yahud du dugg àjjana, nasaara yi ni ku dul nasaara du dugg àjjana. Yàlla ni loolu de seeni mébét la ak seeni bëgg-bëgg rek. Nee leen nañu indi seen firnde ci wax jooju, su fekkee wax nañ dëgg. Waaw, li ngeen di wax benn mu nekk dëgg wala mu ñàkk a nekk dëgg. Su fekkee li ngeen wax dëgg la, doo jekki-jekki rek wax dara, maanaam la koy firndeel moom nga indi teg al bayinatu alal mubda'i. Comme da nga woote woo ni nangam am na, war nga indi al bayina, te mooy ad dalil buy dëggal la nga wax. Soo ko munta indi, la muy tekki mooy waxoo lu am. Xataa bu nekkoon lu am it, yow dañ lay jàppee narkat, dañ lay jàppe li nga xam si moo di narkat. Kon faaw nga indi firnde. Su fekkente ni laaj nga ko loolu, bu ko defee moom mu tàmbali di la indil ay firnde. Mën na laa indil benn yam foofu, mën na laa indil benn nga wone ko firnde boobu baaxut, mu indi beneen, nga yàq, mu indi beneen, nga yàq. Waaye su yemee ci benn nit, mën naa am koo xam ne moom dana indi beneen bi topp ci bu njëkk bi, mën naa am koo xam ne dana indi yëpp. Bu ko defee xiwaaru mel ni dafay dugal ki nga xam ne benn moom moo nekkoon ci moom, bu benn xasee daanu day daal di topp li nga xam mooy dëgg, xalaat li koy xaar ëllëg bu déggee dëgg woon ko ginnaaw, lan moo ko mën a fekk ci mbir moomu. Ki nga xam ne yëpp daa nekkoon ci boppam tamit, benn bu ci nekk mu jàpp ne aw lay la wu tax mu mën a rafetal lenn ci bidaa yi, bu yëpp daanoo day daal di xam ni kon moom kat dafa juumoon, mu bàyyi loola. Kon nag nit ki la wax loolu ni la bidaa bu rafet am na, nee ko, wala mun la gàmm ci diine la bokk, nee ko ah, lan mooy sa tegtal? Bu ñëwee nag daal di la ni gàmmu dal lu rafet ci sama xel la, maanaam xelum keseem ci la sukkandiku, néew la Yàlla nee na, néew la yonent bi nee na. Ba tey lii day duggante gàmm, sonte ñuy wax ci leeral yàquteg bidaa bu rafet, ndax bidaa bu rafet buñ ko waxee rek ka ko rafetal fenn rek la koy rafetale ngir ñu mën ko tudde bidaa bu rafet, mooy mu sukkandiku ci xelum keseem. Bis boo delloo ci alxuraan sunna dootu yell nga koy tudde bidaa bu rafet, donte am nañu ko def mu nekk tanaqud, muy contradiction. Waaye li ciy cosaan rek mooy an yastaxsina al insanu shay'an gayra mabniyin ala dalilin min alkitaabi aw sunna. Kon su la waxee ni la man dal dama ko rafetlu ci sama xel kese wala ci sama fitra kese, muy li ma Yàlla moo ñaale, te ñaar yooyu bu ci nekk rek am nay xuduut, am na yemukaay, peegut lépp. Am na ci diine loo xam ni ci wax yi rek nga ko mën a xamee, du ci fitra, du ci xel mu sell. Kon su la waxee loolu, tontu bi mooy li jëm ci mbirum jaamu Yàlla moom mbir la moo xam ni jaam bi da ciy xaar ndigalal boroomam, ndigalal boroomam jaar ci yonente am bu wóor bu amul benn nattable. Kon ñun suñuy jëf suñu ko tabax ci suñu xel mu kese, waaye dañ koy tabax ci la Yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ko ci alquran, leeral ko ci sunna. Mbirum jaamu muy jaamu Yàlla du sax deesu ko yoonal ci xeli kese wala lu ñu mooñaale nit ki kese.
Ndax su fekkonte ni mbir yi dafa demee noonu, kon du soxlawoo moom jaam bi, du aajowoo ñu yónni ci moom ay yonent, du aajowoo ñu yónni ci yonent di leen joxe téere, ñu ñëw di jàngal nit ñi téere yooyu. Te Yàlla dafa yónni yonente, yonente yooyu mu boole leen ak i téere. Su fekkonte ni xelum kese dafay doy, fitrab kese dafay doy, li ko noon Yàlla subhanahu wa taala dafay am aw lay ci suñu kaw, ci suñu xel yi ak suñu fitra yi, ci ludul yonente yi ak téere yi. Maanaam kon yonente du nekk lay, téere du nekk lay. Kon lii nekk lay ñeel borom bi subhanahu wa taala ci suñu kaw, nga xam ne ëllëg yawmal xiyaama la ñuy laaj lu tabax ci suñu xel kese la, du loo xam ni lu ñu ay yonente indil la. Te loolu nag dafa nekk loo xam ne dafa wuute ak li nga xam ne mooy alwaaqi, li am, dafa wuute ak li nga xam ni moo ñëw ci alquran, ñëw ci sunna. Borom bi tabaraka wa taala wax na ni rusula mubashirin wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul. Dafa yónni ay yonente yoo xam dañoo ñëw mubashirin wa mundirin, ay muraghibina wa murahibin, yoo xam ni dañuy bégal nit ñi, di leen xemmem loolu baax, di leen wax la ca nekk ci yiw ak fayu borom bi tabaraka wa taala ci àdduna ak àlaxira. Naka noonu safaan ba ñu leen di xupp, di leen waar, di leen ragalloo li Yàlla di fay ñi nga xam ni dañ koo moy, mooy ay yonantaam fii ci àdduna ak àlaxira. Loolu Yàlla daf ko def, mooy yonent yooyu dañ leen yónni ak lañ leen booleel ngir nit ñi duñu am aw lay ci kaw Yàlla ginnaaw yonent yooyu. Loolu day wane ni kon xujjatullahi ala nnaas humur rusul wala hiya rusul, mooy yonent yi mu yónni ci ñoom, ñu ñëw leeral leen, xamal leen la leen ump ci seen borom, waaye xamal leen la seen borom bëgg, xamal leen la seen borom bëgg te mooy ñu jaamu ko, waaye leeral leen jaamoo ko naka lañ koy defee. Kon bari na lool li Yàlla soxla ci ay jaamam, waaye bu dul woon ak yonente yi jaam ñi mënuñu ko xam, donte seen xel yi bari na luñ ca mën a xam, seen fitra yi am na luñ ci xam. Loolu sax moo tax Yàlla yónni ci ñoom yonente yi. Maanaam ki nga xam ne amul xel, kooka bu ñu yónnee yonente it, yonente bu nekk xujja ci kaw. Moo tax ñu wax leen ni xujja bi du nekk ci xel mi kese, maanaam xel mi am na ci rôle bu muy suyee, ndax am ko moo tax ñu man laa xamal nga xam, waaye boo ko xamutoon, boo ko amutoon, buñ la xamalee doo xam. Kon nag foofu la mbir yi tàmbalee, mooy baas bi, waaye nag li koy mottali mooy risaale bi. Am ni kon ñaari mbir lañ yoo xam ni dañuy ànd, waaye xelum kese mi moom du doy, comme ni nga xamee ni risaale kese bi du doy, ndax risaale bi su amee te yow amoo xel, su boobaa mbir mi yow bokkoo ci. Rufi al qalam an thalatha: an naimi xata yastayqiz, wa an il majnuni xata yufiq, wa an sabi xata yaxtali. Kii nelaw, jamono bi muy nelaw kenn du ko togg jëf lu dul dafa yeewu. Kii wéradi wéradi xel kenn du ko togg jëf lu muy dafa wér. Ki nekk xale kenn du ko togg jëf lu muy dafa nekk mag. Kon daf lay won ni la ñaar la yoo xam ne dañuy ànd, mooy risaala bi ak li nga xam ni moom moo di al aql wal bulugh. Maanaam lu ci nekk rek dalilun, waaye ñaari dalilun ngay boole ñu ànd. Maanaam lu ci nekk aw lay la ci kaw jaam bi ñeel boroomam subhanahu wa taala. Naka noonu la waxee ne yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayinu lakum ala fatratin min arrusuli an taqulu ma jaana min bashirin wala nadir faqad jaakum bashirun wa nadir. Yéen ñooñ téere yi di al yahud wa nasara, dikk ne leen suñu ndaw, muy suñu yonante, di leen leeral Ginnaaw ab diggante boo xam ni benn yonente dikkut ci yéen, ngir bañ ngeen wax ni dikkaluñu kenn ku ñuy waar, di ñuy bégal, di ñu xamal li baax ci ñun àdduna alaxira, waaye di ñu waar, di ñu xupp, di ñu ragalloo li bon ci ñun àdduna ak alaxira. Te kooka ab yonent rek lay doon. Keneen ku ñëwaat di def lu mel noonu dafay tabaxu rek ci yonent boobu. Maanaam daal la ciy cosaan moo di ab yonent. Mu ni nag faqad jaakum bashirun wa nadir, dikke ne leen kon ab yonent bu leen di bégal, waaye di leen ragalloo tamit, di leen bégal ca la leen Yàlla subhanahu wa taala di waajalal, di leen ko jagleel, di leen ko fay su fekkee gëm ngeen ay yonentam topp ko, waaye di leen waar, di leen xub, di leen ragaloo li nga xam ne moo leen mën a dal fekkente ni mooy ngeen ndigalam. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxiix Muslim ci xadis Abi Hurayra radiallahu anhu muy wax ni: walladi nafsu Muhammadin biyadihi la yasmau bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun wala nasraniyun thumma yamutu walam yumin billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnar. Giñ naa ci ki nga xam ni bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom, kenn du ma dégg ci xeet wi, maanaa di ñiñ ko yónni ñëpp, te mooy jamiu nnaas, moo xam ab yahudi yi la wala nasraani, topp mu faatu te gëmul li nga xam ne moom lañ ma yónni, lu may day bokk ca waa sawar, mooy yahud yeeg nasaara yi. Ñoom ñëpp ku ci dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko Yàlla yónni te gëmoo ko, toppoo ko, loola da lay tàbbal ci kéefar, boole la ci waa safar. Mu tekke ni bu la waxee moom waa jooju nga xam ni nee na gàmmu ci diine la bokk, nga laaj ko firnde, mu indil la firnde bale ba nga wax ko lii, lii day wane ni firnde boobu kon daanu na, xel du doy. Kon xujja bi xelum kese du ca doy, kon faw nga yokku ci ar risala wal xabar wal ilmu min Allahi subhanahu wa taala, boo xam ni xel mënu ko jot. Kon ñaari aaya yooyu ci kaw ak xadis bi day wane ni bu xel doyoon kon yónni gi yonente bi du nekk xujja ci kenn. Kon la war nit ki mooy mu sukkandiku ci xelum boppam, xam lay dëgg mu jëfe ko. Maanaam amatut aajo Yàlla subhanahu wa taala di yónni benn yonent ci nit ñi mu ñëw di jàngale diine, wala muy woon ni ci ñu gëm ko ba ku ko topput alkane di la dikkal ca loola. Ndax xel ma nit ña yor day doy sëkk ngir ñu xame ca dëgg, xam la Yàlla bëgg ñu def ko. Kon nag loolu day wane ni xelum kese du doy. Kon bu loolu jàllee mu leer ni xel du doy, bu ko defee subaha boobu muy lënt boobu dafay daal di daanu, waaye mën na la indil beneen. Loo tax mu ni su fekkee dafa laa wax ni la gàmmu diw ak diw wala ma Sàmba ak ma Demba rafetlu nañ ko ci ay wax wala ci ay jëf, maanaam mun la wax nañ nangam wala def nañ ko, maanaam wax nañ rafet gu mu rafet wala jëf nañ ko. Tontu bi mooy la jiitu woon, maanaam li ñu wax ki jëkk ki moom la ñuy wax kii. Ku jëkk ki dafa sukkandiku ci xelum boppam, jàpp ne xelum keseem doy na, ñu ne ko déedéet, indil ko ci Alxuraan sunu lii wane ni jagut. Maanaam bu fekkonte ne xel mi kese doy na, Yàlla du yónni benn yonent. Su fekkonte ne xel mi kese doy na, Yàlla du jàppee yonente yi ñu nekk ay xujaj, ñu nekk xujja ñeel ko ci kaw ay jaamam, ba bu ëllëgee yowmal xiyaama, bu fekkonte ni yónni ay yonente, jaam yi danañ mën a taxaw wax ko loolu. Waaw, yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayyin lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma jaana min bashirin wala nadir faqad jaakum bashirun wa nadir. Kon amatu leen lay ci dikk gi leen ab yonent dikkal. Ñu wane ni bu yonent bi dikkutoon kon danañ am aw lay ci kaw Yàlla. Kon nag day wane ni xelum kese mi du doy ba nga naan ma fa huwa xasanun indi bi aqli al mujarrad. Kon faw li koy rafetal daf cay bokk li nga xam ni yonente yi indi nañ ko. Kon bu fekkee dafa laa wax it léegi bàyyi xelum boppam, noo indi la xelum keneen, ni la diw daal wax na ko wala def na ko, su boobaa la jiitu woon dañ ko koy wax, maanaam ni nga dàqee am xelam noonu ngay dàqee xelum diw, ndax ba léegi dugalut yonente, dugalut alquran, dugalut sunna, ba léegi ci xel la sukkandiku, maanaam xelum jàmbur la sukkandiku ngir rafetal, te xel-xel la rek. Kon ni nga dàqee am xelam wane ni ko du xujja, maanaam moom ci boppam kese du xujja, munta nekk xujja, munta nekk xujja lillahi ala nnaas, ndax Yàlla dafa wane ni xujjaam ci kaw nit ñi daf caa bokk yonentaam yi, donte xel tamit day bokk ci xujja bi, ndax ki ko amut Yàlla teggil na ko li nga xam ne moo di ay bakkaar. Kon nag loolu rek lañ koy waxaat, xamal ni ko jaamu daal du sax, duñ ko yoonal ci wax yi ma Sàmba ak ma Demba wala seeni jëf, waaye dañ koy saxal ci alquran ak sunna ak la cay tabaxe, muy loo xam ne romboon na comme al ijma wal qiyaas as saxiixaan, nga xam ne ba tey dafay delluwaat ci alquran ak sunna. Kon ñaari mbir a ngoog yoo xam ne bu ci nekk alquran ak sunna daf koy yàq. Bu njëkk bi bokk na ci li ko yàq mooy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ki nga xam dafa sukkandiku ci xelam ba sos, maanaam ki sukkandiku ci xelam moom, ci xelum boppam mooy ki sos. Ki nga xam ne daa sukkandiku ci xelum jàmbur mooy koo xam dañ koo sosal mu jëfe. Loolu daf ko yàq, wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg ci wax borom bi: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi Allah. Foofu ak tëkkoo nga fa ci ki nga xam ni daawut ku muy bokkaaleel Yàlla, kooku di ko sant ci diine ji muy def. Kooku nag suñ ko tëkkoo, rawatina ka nga xam ni moom moo teg boppam palaasu Yàlla bay santaane comme ni Yàlla di santaane. Ñetteel bi mooy li nga xam ne mën naa ñëw comme lënt ñu koy tegtaloo mu siiw ca ñoom, mooy léeg-léeg ñu indil la ay aaya wala ay xadis di ca tegtaloo ngir rafetal li nga xam ni moo di gàmm wala li nga xam ni moom moo di seen bidaa. Loo tax mu ne: wa in qaala faqad sabata bil kitaabi aw sunna fi ayati kaza aw xadiisi kaza, qila lahu fa hada tanaqudun mink xaytu athbatta anna al-ihtifal bil mawlidi bid'atun xasana, li anna ma dalla alkitaabu wassunnatu ala xusnihi fa huwa mashru. Maanaam su la waxee ni la gàmmu dal, ginnaaw bi nga ko jàppee bidaa bu rafet, mu ne la sax na ci alquran ak sunna ci aaye sàngam wala ci xadis sàngam, comme ni mu siiwee ñuy tegtaloo ci waxu borom bi tabaraka wa taala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñu wax ni Yàlla ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, naka Yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonante bi. Waaw, Yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonante bi, yéen ñi gëm julli leen ci moom te salma. Ñu ne loolu lay tegtale gàmm. Loolu fan la tegtale gàmm? Fan la tegtale gàmm? Maanaam ñoom li ñuy def loolu yonante bi defu ko sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi defuñu ko, attaabiuuna defuñu ko, atbaau taabiina defuñu ko, ba fi ñoo ñëpp jógee, génération ba ca topp di quatrième génération lañ wax ni ca la gàmmu soso, muy fil qarni rabi ci li gën a wér.
Ndax ñooñu mën nañoo gën a dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu Yàlla, moom mi nga xam ni moom lu wàcc ci moom wax jooju ngir mu leeral ko, imma ci ay wax wala ci ay jëf. Amul benn yoon bu mu leeralee aaya boobu ci déggin boobu, te mooy amal gàmm ci anam giñ koy amee ak jamono jiñ koy amele. Kon day daal di wane ni loolu wax la ju yàqu. Naka noonu ay saxaabaam kenn jëfu ko ca, ña ca topp ak ña ca topp. Bëgg a tegtaloo ci aaya boobu gàmm ci anam giñ koy defee ak jamono biñ koy def, la muy tekki mooy kon ñoom ñoo gën a dégg saxaaba yi aaya bi, ñoo leen ko gën a dégg, wala benn suñ leen ko gën a dégg ñoo leen gën a farlu ci jëf ju baax, ndax day tekki ni kon saxaaba yi xamoon nañ ko waaye nag jëfe wuñ ko woon. Naka noonu ñu topp ci ñoom ba niñ fi jógee ñoom ñëpp. Te loolu ala kulli xaal koo xam ni am nga insaaf, am adl, am xel di xalaat dëgg tax laa jóg, nga xam dayoo ak màggaayu saxaaba ya bal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu toppaat ci ñoom, da nga xam ni loolu moom ay caaxaan la. Bu fekkonte ne aaya bi dafay tegte loolu ci anam gi ñu ko xamee jamono bi ñu koy defee, la ko noon ñu jiitu woon ñu ci, duñ ko bàyyi ñoom ñëpp romb ko. Te li tax ñi koy def loola ma nga fa woon, ndax lu baax rek moo tax ñu koy def ak yiw, loolu mooy al muqtadi, loolu mu nekkoon na, waaye amutoon benn maani. Maanaam bu fa loolu nekkoon tam amoon maani sax ñu mën leen a layal ni ah ñi kat li teewoon ñu def ko mooy nangam ak nangam, waaye ñi koy def amul lan luñ mën a teg lu tax ñooñu defuñu ko woon. Kon ay caaxaan rek moom ngay mën a teg. Ah kon aaya boobu moom da ngay daal di xam ni tegtalewut gàmmu, ndax bu ko tegtale woon ña la jottali aaya bi gënoon la ko dégg, lépp lu lëntoon ñu dellu ci yonente mu leeral ko. Bu fekkonte ni aaya bi dafa làmboo maanaa boobu, te li tax nga koy def loola moom nekkoon na jamono boobu te amul lenn luñ ko tere woon a def, ñoom ñëpp duñu dëppoo ci génération yëpp, duñu dëppoo ci diir boobu yëpp, bàyyi ko mu jàll, jëfewuñ ko benn yoon wala kenn ci ñoom jëfewu ko. Mën nañ laa indil tamit xadis, maanaam li benn la rek, léeg-léeg ñu indil sax yeneen aaya yoo xam ne dañ cee tegtaloo, yoo xam ne tegtalul fenn loola, ñoom ñoo bëgg a jàpp ci loola rek. Amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna, wala koo xam ne dafa waru ci ñenn indi loola fekk jigiwu koo tegtale. Xadis siiw na ci ñenn ñi di tegtaloo ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni bisu altine, maanaam daf ko doon woor, ñu laaj ko lu tax, mu ni ci laa judd, ci lañ ma yónni. Dangay dégg ko naa yonente bi gàmmu na ndax da doon woor altine bu jot, ñu laaj ko mu ni ci laa judd, ci lañ ma yónni. Waaye moom maa nga bàyyi bisu altine boobu nga xam ni semaine bu nekk mu dellu si dem, ñoom di ko def at ba at, te altine ji ñoom yitteelu leen ci. Maanaam la ñu jàpp ni bis ba ñu jàpp ni moom la dëppool ci at mi, bis booba rek la ñuy dàkk, moo xam altine wala beneen bis. Kon wuute nañu yonent bi ci jamono ji, ndax altine ba altine ko doon def, maanaam semaine bu nekk dana ko def ay yoon yoon, ñi ñoom benn yoon ci at mi lañ koy def. Bu fekkonte ni yaa ngi koy def comme na mu ko doon defee di woor altine bu nekk, la yell mooy nga yem ca loola. Yaani fal waajibu alayka an taqifa xaytu waqafa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, an taqifa xaytu waqafa alqawm alsahabatu wa man baadahum min attabiina wa atbaai taabiin, nga yem fa ñu yem, yem ci woor. Waaye su fekkee da nga ni ah damay dolli lii doyut, yaa ngay woote woo mu mel ni ki da nga leen a gën a bëgg lu baax, da nga leen caa gën a xer wala da nga leen ko gën a xam, yokk nga yokk. Kon mi ngi mel ni rek nga julli woon julli tisbaar def ñeenti rakka ni damay dolli beneen muy juróom. Rawatina nag su fekkente ni yow da nga bàyyi la nga xam ni moom lañ la sant wala la yonent bi doon def sallallahu alayhi wa sallam, def leneen lu wuuteeg moom. Masalan buñ ne julli tisbaar ñeenti rakkaa la, nga bàyyi fa ñeenti rakkaa yi def benn rakkaa yow.
Kii def gàmm ci anam googu yam ca loola dafa mel ni ki ni man lee la yonente bi def, waaye man lii lay def, lii lay def. Soo defee lam def ba noppi yokkaat ceet, day xaw mel ni ki nga def ñeenti rakkaay ba pare ne xaaral ma yokk ci beneen. Waaw, boo doon def altine bu nekk nga woor, ndax ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam juddu, ci lañ ko yónni. Waaye na nga ni bis ba nga xam ne moom ci la juddu ci at mi saabu dellusi boobu dama ko ci yokk, donte moom defu ko woon, ay saxaabam defuñu ko, ña topp ci ñoom defuñu ko. Kon loolu tamit day wone ak yàqu goo xam ni sa jëf jooju yàqu na ko, ak wuute googu wuute sub yonente, ak istidraak boo xam ne am na ci say doxalin ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su loolu amee, danga koy daal di xamal ni ko yow daal ginnaaw loolu lii contradiction la, maanaam ci beneen anam wax gi mu wax ni gàmmu lu dagan la, ci diine la bokk, waaye wax ni bidaa bu rafet la ba noppi mu wëlbatiku du tegtaloo ci alquran ak sunna. Nga koy wax ni ko yow la nga amal li ñuy wax contradiction, ndax yow saxal nga ni gàmmu bidaa bu rafet la, te lépp loo xam ni, ndax lépp loo xam ni alquran ak sunna dafa tegtale ni lu rafet la, loola kenn du wax bidaa bu rafet, waaye dañuy wax ci diine ji la bokk. Waaw, amut aajo, maanaam soxla woowut ngay wax ni lii bidaa bu rafet la, soxla woowut nga koy tuddee bidaa bu rafet, maanaam dee su ko tuddee bidaa, maanaam lu may léeg-léeg ci wàllu làkk wala jëf, maanaam ci bu amee léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa santaane dara, waaye lam yakun il muqtadi mawjudan. Loolu xew na te dana leer ci misaal yi nga xam ne moo ci topp, yi nga xam ne sax ñoom dañ ciy sukkandiku. Lu Abu Bakr defoon dem ni ki jamul Quran, lu Omar def lu mel ni ki salaatu tarawih ala imamin wahid, Usmaan def lu mel ni ki maanaam dénkaane genn nodd gu ñuy amal ci bisu àjjuma laata nodd julli gi. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne am na la tax ñu def ko wala ñu yeex koo def, amutoon jamono yonente bi, ginnaaw mu am moo di jamono yonente bi benn loola amoon na al maanaam amutoon la tax ñu koy def ci jamono bañ ko defee, amutoon ci jamono yonente bi, wala jamono yonente bi loola amoon na waaye dafa amoon lu tee ñu def ko, maanaam dafa amoon loo xam ni buñ ko defoon dafay jur beneen mbir boo xam ne bàyyi woon ko ba loola jàll, moom mooy gën a woyof, mooy lii gën a dëppoog lislaam. Kon léeg-léeg lu mel noonu su amee manees na ko tudde bidaa ci anam googu, waaye duñ ko tuddee bidaa diiniya xasana, maanaam pour tabax ci li nga xam ne mooy bidaa bu rafet, nga xam ne loola xaqiqatan nekkut bidaa ba yonente bi doon wax naa kullu bidaatin dalaala, te loolu dana leer ci waxu Omar, ni'mal bidaatu haadihi, ci mbir moo xam nekkutoon bidaa xaqiqatan, ndax mbir la mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def moom ñenn ci saxaaba yi, ginnaaw bi mu taxawal ko, wax la tax mu taxawal ko, ba loola dàqoo Omar delloosi ko, wala delloosi loo xam ne si nii lu ko nuru la, maanaam loo xam ne du dàqwante ak loolu. Kon loolu ñetti lënt la yoo xam ni ku setantal bu baax da ngay xam ne ay lënt yu yàqu la. Mooy ki nga xam ni dafay rafetal bidaa, di rafetal gàmm, te du la wax ni Yàlla nee na, yonent bi ne, waaye dafay sukkandiku rek ci xelum keseem, ak ki nga xam ne dafa bàyyi xelum keseem sukkandiku ci keneen, ak ki nga xam ne sax ma ngay jéem a sukkandiku ci alquran, naa la qaala allahu wala qaala rasul wala faala rasul kaza wa kaza, Yàlla wax na wala yonent bi wax na wala yonent bi def na nangam ak nangam sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne mu jàpp nañ day teg ci la gàmmu. Dama ne ki inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ak wooru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi su altine ngir ni ci la juddu, ci lañ ko yónni. Lu ci nekk leer na ni bu fekkoon dafay teg ci la gàmmu ci anam gi ñuy def, yonente bi du ko bàyyi, Sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu ay saxaabaam ak ña topp ci ñoom ba ñoom ñëpp jóge fi te kenn ci ñoom defu ko. Kon beneen na ñi boo xam ni bu siiw la ci lënt yi nga xam dañ ci sukkandiku ngir rafetal lenn ci bidaa yi wala ngir saxal li nga xam ne mooy bidaa bu rafet te di ca tabax lu mel ni ki gàmm. Tax mu ne wa in qaala fa inna fi saxiixi Muslim min xadisi Jarir radiallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man sanna fi lislaami sunnatan xasana fa umila biha bacdahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqudu min ujurihim shay'un, wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'a fa umila biha bacdah kutiba alayhi mislu wizri man amila biha wala yanqudu min awzaarihim shay'an. Wa zacama anna hada yufiidu anna hunaka bidcatan xasana, faljawaabu an taqra'a lahu ma dakarahu Jarir min sababi wurudi alxadisi qabla riwayatihi, xaytu qaal: jaa naasun min al-a'raabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alayhim as-suuf, فرأى سوء حالهم قد أصابتهم حاجة فحث الناس على الصدقة فأبطأوا عنه حتى رؤي ذلك في وجهه. قال: ثم إن رجلا من الأنصار جاء بصرة من ورق، ثم جاء آخر، ثم تتابعوا حتى عرف السرور في وجهه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث. فليس في هذا الذي ذكره جرير من أن الرجل الأنصاري الذي سن سنة حسنة بالمجيء بصورة من ورق واقتدى به الناس أنه أحدث بدعة حسنة، بل دل بفعله على سنة غفل عنها الناس ودعا إليها، ألا وهي الصدقة المشروعة والإكثار منها للفقراء والمحتاجين، وقد حث على ذلك الكتاب والسنة في كثير من المواضع. إن الرجل الأنصاري لم يحدث شيئا، بل سارع فيما حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعمل به وسبق الناس إليه في ذلك المجلس، ونزل منزلة من سن ذلك ولم يأت بشيء غير مشروع من قبل. فهذه القصة التي ذكرها جرير من سبب الورود بيان متصل للمجمل في الحديث، وهي تفيد أن من سن سنة حسنة يقصد به من دعا إلى هدى في الإسلام ودل عليه بقول أو بحال، وأن من سن سنة سيئة يقصد به من دعا إلى الضلالة ودل عليها، إذ من دل على خير ففعل لدعوته ودلالته فهو كفاعله، وهكذا يقال في من دعا إلى شر. وأما البيان المنفصل فيه فقد أخرجه مسلم أيضا في نفس الباب الذي أورد فيه حديث جرير، أخرجه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلال كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. فمن أخذ طرفا من حديث جرير وجهل بما يبينه ويفسره متصلا أو منفصلا من الكتاب أو السنة فهو لا يصلح أن يكون مناظرا في الدين، بل الواجب عليه الاجتهاد في طلب العلم الشرعي. أما من علم بالأطراف الأخرى من المحكمات التي تحل أو تحل المشكل وترفع الشبهة وأعرض عنها واتبع ما تشابه ابتغاء الفتنة فهو من الذين في قلوبهم زيغ، كما قال تعالى: وممن يجب الحذر منهم في ذلك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Kon su fekkente ni ba tey kenn ci ñi rafetal lenn ci bidaa yi, kenn ci ñi daganal gàmm di wax ni ci diina ji la bokk, di ko tabax ci cosaan bi nga xam ne mooy bidaa bu rafet, indil na la ab tegtal bi wane ne bidaa bu rafet am na ci gis-gisam, sukkandiku ci xadis boobu nga xam ni mooy xadisu Jarir di bu siiw ci Saxi Muslim, te ñoom ñu cay sukkandiku lu baree bari, jàppe ko lënt boo xam ni Bu dëgër la ngir ñoom. Léeg-léeg nga dégg ku cay wax dajee ànd ak maanaam kóolite goo xam ni gu dëgër la. Loolu nag la koy waral mooy aljahlul murakkab, mooy da ngay gis mbir moo xam ne yow lënt la ci yow, ci sa xam-xam bu gàtt, ci sa ñàkk a dellu ci delluwaay, ci sa ñàkk a xam al usul, maanaam usulul istinbaat. Nga gis benn mbir rek mu feeñ ci sa kanam, nga jàpp ne lii moom xujja qawiya lak ala xusumik, fekk booba jàppoo ci dara. Kon danañ sukkandiku ci xadis boobu di mooy man sanna fi lislaami sunnatan xasana fa umila biha baada ila axiri. Mooy dañ koy jàppe mooy ku sunna ci islaam sunna bu rafet, ñoom noonu lañ koy firé. Waaye lii nii manees na ko jàppee mimma tashabaha, maanaam day mel ni loolu moo ciy feeñ. Ku sunnaal ci lislaam sunna bu rafet, mu mel ni yow yaa ñëw teg ci lislaam ab sunna boo xam ne sunna bu rafet la, yow yaa ko sunnaal. Comme yonente bi ni muy tegee dara mu nekk sunna, yow it yaa ñëw teg dara mu nekk sunna bu rafet. Léegi lan moo koy rafetal? Loolu moo jaroon a xalaat. Bañ ca yokkee xasana, lan moo koy def mu nekk xasana? Est-ce que da ngay delluwaat ci la jiitu woon, mooy sa xel moo koy rafetal. Da nga am xel, ñeneen am xel, seen xel yi di wuute. Ban sañ-sañ nga am ba tax ñu nangul la la nga rafetal ci sam xel? Man nga ko rafetlu, keneen ñaawlu ko. Kan la ñuy jëli waxam? Am dañuy bàyyi umma bi, xeet yi ñu tàqaliko, kenn ku ne lu la neex rafetlu, lu la neex ñaawlu. Booba tàqaliko am, te Yàlla indiwuñu fi ngir ñu tàqaliko, ñu indi ngir ñu booloo, ñu nekk benn. Waaw, buñ bàyyee nit ñi ci seeni xel moom, kii rafetlu lii, kii ñaawlu ko, kenn ku ne rek da ngay seet la la neex nga rafetlu, comme neex nga sos lu la neex ni lii man rafet na ci man, ndax bunt bi ubbeeku na, xel yi xujja la. Wala comme neex nga indi keneen, maanaam amoo sañ-sañ dellu ci kenn ku Yàlla yebalut, ndax ni nga mën a delloo ci ma Sàmba ni wax na lii, def na lii te doy na ma, noonu la keneen mën a delloo ci keneen, keneen dellu ci keneen, kenn ku ne indi lu bare bari, wala lu waay wax rek am ñu ko ca topp rafetlu loolu. Bu ba taqaliko day daal di am, te taqaliko boobu nag moom dañu ko tere, Yàlla dañu ko tere, yonente bi tere ñu ko. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaatuhum albayinatu wa ulaika lahum azabun azim. Kon dañoo war a booloo nekk benn, wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Waaye li leer mooy su fekkee dañuy sukkandiku ci suñuy xel wala xel yi ñeneen, moom tàqalikoo bi day daal di am yaatu lool. Kon la ñuy boole mooy dellu ci kenn kii suñu boroom bindu ñu gën ñoo xam, xam la ñuy jëriñ, ba lu ñu am ci xam-xam moo ñu ko jox. Suñu xam-xam di li tuuti ca xam-xamam, wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Ci kooku lañu war a dellu jël la nga xam ne si ni moom la ñuy xamal. Kon nag faaw ñu delluwaat ci ay waxam su fekkee wax ji dafa leerut ci ñun, ci li nga xam ni moo ko leeral, waaye duñ dellu ci suñu xeli bopp. Ñëw na ci xadis bi ci boppam rek, comme niñ ko xamee, bokk ci usul yi nga xam ni dafay dimbali nit ala fahmi nusuus, mooy maarifatu asbaabi nuzul wa maarifatu asbaabi alwurud, asbaabi nusul fi alxadis, asbaabi alwurud fi asbaabi nusul fi alquran wa asbaabi alwurud fi alxadis. Maanaam aaya dafay ñëw, nga xam sabab ba tax aaya bi wàcc, loolu dafa lay dimbali nga dégg aaya bi. Waaye xadis bi léeg-léeg day am sabab bu ko waral, loolu dana la dimbali nga xam dëgg-dëgg yi xadis boobu li muy teg. Xadis bi nag muy xadis Jarir bi nit ñi di toog, ñenn ñi di sukkandiku, te mooy ku sunnaal ci lislaam sunna bu rafet. Loolu dafa am ci biir xadis bi benn xissa boo xam ni mooy sababul wurud, muy wane ni duñ ko firee ni ko ñu bari di firee, maanaam buy leeral ni sunna xasana fii nekkut sunna boo xam ne waa ji moo ko tegal boppam rafetlu ko, waaye loo xam ne yonente bi moo ko santaane. Lu yonente bi santaane lu rafet la, lu Yàlla santaane lu rafet la. Maanaam la waaja def ba yonente bi wax lii, loola yonente bi moo ko santaane ci jataay ba, bal santaane na ko lu jiitu loola, alquran santaane na ko ci béréb yu baree bari, te mooy as-sadaqa, as-sadaqatu. Loo tax mu ñëw ci xisa bi fa xassa annaasa ala sadaqa. Kon li muy tekki man sanna fi islam sunnatan xasana, Mooy ku tegtale ci lislaam jëf ju baax. Jëf ju baax lan moo ko baaxal? Laataa muy baax lu koy baaxal alxuraan wala sunna. Léegi xam nga yow ni lii alxuraan sunna daf koo santaane, nga daal di koy tegtal nit ñi ñu jëfee ko, nga woo leen ca. Ñëw na luy tegtale tegtal gi, ñëw na luy wone woote bi. Man daa ila hudan, ci même bunt bi nga xam ni ci la xadis bi ñëw. Beneen xadis ñëw na ci Saxiix Muslim di firi bi nga xam moom ñoo bokk. Benn bi dafa wax man sanna fi islam sunna xasana, benn man daa ila hudan, wa man sanna fi islam sunnata sayya ak wa man daa ila dalala. Jawaab bi ñëw ci xadisu Jarir moo ñëw ci xadisu Abi Hurayra. Kon li muy tekki mooy ku tegtale ci lislaam jëf bu rafet, ku tegtale ci lislaam, woote ci lislaam jëf ju rafet. Waaw, jëf ji nag la koy rafetal xam nañ ko, mooy alxuraan sunna moo ko rafetal. Jëf ji rafet ji yonent bi doon wax fii mooy saraxe, maanaam moo cay cosaan ba, mooy sabab bi, donte nekkut loo xam ne ca la ñuy yem, ndax al ibratu bi umumi lafsi laa bi xusuusi sabab. Sunna xasana fi nakira fi siyaaqi shart tashmalu kulla amalin salih. Ku ko tegtal nit ñi, moo xam sarax la, comme loolu moo nekkoon sabab bi fii, waaye bépp jëf bu baax bu boo tegtal doomu aadama it, ginnaaw bi la ko Yàlla xamale, yonente bi xamal la ko, su boobaa nga tegtale ko aw nit roy la ca, loolu dafay jur li nga xam ne moom lañ leeral fi. Mu ni kon ku tegtale ci lislaam, woote ci lislaam ci jëf ju baax, te mooy lu alquran baaxal, sunna baaxal ko, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna fii nii tekki wut sunna boobu, moo tax mu ñëw sunna sayyi'a, dana tekki al tariq waaye dana tekki al amal tamit. Kon jëf ju baax lañ jublu fi, amalan salihan. Nee na fa umila biha, ñu jëfe ko ginnaawam, maanaam ginnaaw bi ñu ko jëfee moom wala mu woote ca ci ay wax. Ndax fii moom ci xew-xew bi ki def ba tax yonente bi wax li moom nan la tegtalee, moom dafa jëf, woowul kenn. Yonente bi moom moo woote, moo tegtale ci ay wax, moo ñaax nit ña, xirtal leen ci saraxe. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam sanna sunnatan xasana fi dalika al majlis, mooy woote ne ci lu baax, nit ña jóg jëfe ko. Waaye kee ña ko doon jëfe nag da caa am koo xam ni da caa wone yitte, da caa wone ak farlu. Kon dafa tegtale, dafa woote ci farlu ci lu baax luñ santaane ba noppi, nit ñi daal di koy roy ci loolu. Yonente bi wax loolu, mu wane ni kon loola la ca jublu, mooy la waaja def. Ku def lu ni mel, ah, da nga daal di am tuyaabay képp ku la ca roy. Kon waaja nekku ni dafa sos lenn lu bees, daa fekk lu alxuraan ak sunna santaane, ndax alxuraan sunna santaane na saraxe, waaye santaane na maanaam njëkkalante ci ak farlu ca. Fastabiqul xayraat saari'u ila maxfiratin min rabbikum jannatin arduha samawat wal ard aw arduha ka ardi samai wal ard. Naka noonu innahum kaanu yusaari'uuna fi xayraat wa yad'uunana ragaban wa rahaban. Kon njëkkalante ci lu baax loola moom alxuraan santaane na ko, waaye saraxe alxuraan santaane na ko. Naka noonu li nga xam si moom moo di sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni kon ku ko def danañ ko bindal ci tuyaaba, maanaam lu mel ni ki ñi ko jëfe roy ko ca, te du wàññi ca yoolub ñi ko jëfe dara. Ku def contraire ba mooy tegtale ci lislaam jëf ju ñaaw, woote ci lislaam jëf ju ñaaw mooy dalaala. Nee na ñu jëf ko ginnaawam, danañ ko bindal lu toll ni ki bakkaaru ñépp ñu ko jëfe, xataa buñ ëppoon milliards yi nit, te du wàññi ci seen bakkaar yi dara. Kon nag koo xam ni gis nga xadis bi nga jàpp ni dafay tegtale ni bidaa bu rafet am na, li nga koy tontu mooy liñ wax léegi rek, mooy jàngal ko li nga xam ni Jarir wax na ko ci sabab bi tax xadis bi rot balaa mu koy nett li moom Jarir. Mooy dafa wax ni aw nit dañoo jóge ca kaw ga ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suur yére yi suuf, muy lien wala coton ko niñ koy waxee. Muy nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci ñoom xaal bu doy waar, maanaam melokaan boo xam ni bu yërëmtalu la.
Bu tumranke wala. Nee na mu daal di ñu nekk ñoo xam ne daal seetlu na ci ñoom aajo, am nañ soxla, am nañ aajo, maanaam ñu jara dimbali lañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaax nit ñi ñu saraxe. Nee na nag nit ñi xaw a yeex ba yonente bi maanaam ñu seetlu ci kanamam loolu, maanaam ci yeex gi nga xam ne yeex nañ ko, gis nañ ni daal feeñ na, jeexital na ci kanam, su sañoon ñu gaawtu, ñu farlu, ñu saraxe loo xam ne ñii kat li nekk seen melokaan boobu dana teggeeku, seen njàqare loolu dana wuññeeku. Nee na benn waay ci lansaar daal di dem indi benn surra ci xaalis, muy dencukaayu xaalis. Kon li feeñ mooy boo xam ne daf caa def xaalis, mu indi ko. Nee na keneen daal di def noonu, daal di indi moom lu am solo. Nee na ñu daal di toppante, nit ñi toppante ba ñu xam mbégte ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ko njëkk a jóg lansaar yi boobu la mu def, aw nit dañ ko caa topp. Lan la def? Est-ce que daa def lu bees? Déedéet. Loolee mu def nag yonente bi loola la tudde sunna xasana, maanaam sanna fil islaami sunna xasana. Wax yonente bi tegtale ni haada al ansaar yu sanna fil islaami sunna xasana, ca jëf jooje mu def. Ndax jëf ja mu def bidaa la xasana, ndax ñu koy tudde bidaa xasana, ndax dafa def loo xam ni amutoon ci lislaam, ndax dafa def lu yonente bi santaane wut, lu Yàlla santaane wut? Déedéet. La mu def xam nañ ko, mooy dafa saraxe, waaye ànd ci ak farlu ak yitte ak bari. Loolu du bidaa, loolu lu islam santaane la comme ni mu jiitoo léegi. Kon noonu lañ ko toppantee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax la mu wax. Kon nag waa ji lii mu indi wala boog Jarir loolu mu tudd ci al ansaar yi boobu, wone ni dafa jëf-jëf ju baax ci indi la mu indi, nit ña roy ko ca. Loola amul fenn fu muy tegtalee ni dafa def bidaa bu rafet. La muy tegtale mooy daa tegtale moom dafa woote ci sunna boo xam ni nit ñi xawoon nañ ko sàggane, maanaam ca jataay booba aw nit ñëw nañ soxla ku leen dimbali, yonente bi woote ca sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi xaw a yeex. Mu jóg nag yëngal seeni yitte, maanaam yeewaat seeni yitte ca mbir moomee ba ñu roy ko ca. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudde sunna xasana, muy jëf ju baax rek yoo xam ni moom yëmul ci def ko, waaye daf koo def ñu roy ko ci. Li muy tekki rek mbir mi dëgg-dëgg mooy ku def lu baax ñu roy la ca, ña la ca roy lañu leen bindal ci tuyaaba yu danga cay am. Loolu fii xathun ala dalalati al xayr aw ala dalalati naas ilal aw ala al xayr wa ala da'wati naas ilal xayr. Loolu rek la, loolu day gën a yaatal li nga xam si mooy lu baax ci biir xeet yi, muy biir xeetu lislaam. Kon moom daf ko tegtal nit ñi, woo leen ci ay jëfam, te loolu mooy sarax ak baril sarax ñeel ñi nga xam ne dañoo ñàkk, dañoo am aajo. Te loolu alxuraan sunna kon woote na ci comme ni nga xam ne si noonu la rombe. Xissa boobu kon dafa nekk loo xam ni dafa leeral, maanaam dafa leeral li ñëw ci xadis bi. Dafa mel ni xadis bi man sana fi islam sunna xasana, loolu mën na nekk ci genn anam mujmal, mën na nekk ci genn anam loo xam ni mujmalun, maanaam nekkul lu ñu leeral. Bu la neexee nga ni zahir, maanaam la ca feeñ mooy ku xàll ci lislaam yoon woo xam ni wu rafet la. Bu dee mujmal, xissatu Jarir daf koy leeral, bayaanun muttasil, maanaam ci xadis bi ci boppam ñëw na ci ab xissa ci sababul wurud luy leeral maana al xadis, maanaam fi nafsil xadis. Ku jàng xadis bi yëpp ak xissa bi ci ànd sababul wurud, loolu daf lay dimbali nga dégg xadis bi, maanaam ànd ak seetantal. Loo tax xadis doo ñëw rek gis baat yi ci kaw noonu rek nga daal di liir dem sa yoon, waaye da ngay xool contexte bi lépp nga liir ko ci ak ceey. Loolu dana dimbali nga koo dégg ci déggin boo xam ne bu yell la. Am na it maanaam beneen bayaan ginnaaw bayaan bee nga xam ni day wane ni liñ jublu ci Man sanna sunnatan xasana mooy man daa ila xudan fi lislam wa dalla alayhi bi xawlin aw bi xaal. Ku woote ci njub ci lislaam tegtale ko ci ay waxam wala ay jëfam. Beneen mooy ku woote maanaam ci loo xam ne ak cànkute la, tegtale ko. Lool it moom la man sanna fi islam sunnatan sayya di tegtale. Ndax képp koo xam ne dangaa tegtale aw yiw, ñu def ko ci sa woote ak sab tegtale, danga mel ni ku ko jëf. Addallu alal xayri ka faa'ili. Loolu ñuy wax ci képp koo xam ne dangaa woote jëme ci ay. Li nga xam nag mooy albayaanul munfasil, Muslim génne na ko ci bunt bi ci boppam bi nga xam ci la génne xadisu Jarir boobu, te mooy xadisu Abi Hurayra radiallahu anhu, mu wax ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man daa ila hudan, ku woote ci njub, kaana lahu min al ajri mislu ujuri man tabia, am na ci ak fay tuyaaba lu toll ni ko yoolub ña ko topp te du wàññi ca yoolub ñooña lenn. Waaye ku woote ci cànkute day am ci bàkkaar lu toll ni seeni bàkkaar, maanaam bàkkaar yi ña ko topp te du wàññi ci bàkkaar yi ñooña lenn. Kon nag képp koo xam da nga ñëw jël benn taraf ci xadisu Jaabir, te mooy man sana islam sunnat hasana ba mu jeex, nga réere beneen taraf bi nga xam ne ci waxu Jaabir la, nga xam ne moo koy leeral di ko firi, nekk loo xam lu nekk ci biir xadis bi la, wala sax lu koy leeral ci beneen xadis comme xadis Abi Hurayra bi ñu wax nii, wala ci yeneen béréb minal kitaabi wa sunna, koo xam ne da nga jëlee réere lii, la yell ci yow mooy noppi, maanaam bokkoo ci ñi nga xam ne war nañoo taxaw di waxtaan ci diine ji, di def li ñuy wax aljidaal. Aljidaal bi lati hiya ahsan, loolu mënul ñàkk mu lale ci ak xam-xam. Su fekkee yow xamoo ko, bàyyeekoo ñi ko xam. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Hatta boo jàppee sa bopp borom xam-xam tey tegtaloo ci lii moom ngir gu réer, la yelloon ci yow nga dem jàngi. Mu ni balil waajib ala lijtihaadi fi talabil ilmi shar'i, li war ci moom moom mu dem jàngi, góorgóorlu ci. Waaye ki nga xam ne mu ne ama man alima bil atrafi uxra, ki xam nag yeneen wàll yi nga xam ni moom lu leer la, nga xam ni bu ca delloo dana mën a fecc fas-fas bi nekk ci mbir mi, dana mën a dindi lënt bi nga xam ne moo ci nekk, waaye mu daal di du mooyu loola, topp li nga xam ne moo lënt yem ci kese. Amaana sax day bañ ko tudd lee, ndax xam na ni bu leeree rek mbiram leer. Nga xam ne moom ay farfarloo ak intérêt yi àdduna ak bëgg-bëgg ba kanam rek moo ko téye ci mbir moom. Loolu nag mu ni mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa wax ci ñoom ni dafa nekk ci seen xol ak jeng, waaye dafay bokk ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñu moytu leen, wax ni ñooy ñi Yàlla tudd: ida raaytum alladina yattabiuna ma tashabaha minhu fa ulaika alladina samma allahu faxdaruhum. Bu ngeen gisee ñi topp la lënt, bàyyi la leer te xam ko, mooy ña Yàlla di wax ci téere bi na fa amma alladina fi qulubihim zayxun fa yattabiuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa tawil. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni faxdaruhum, na ngeen leen moytu. Bokk na ci nga xam danañ ca tegtaloo ñoom ñi wax ne bidaa bu rafet am na, wa bitaali taxsiinu al mawlid. Ñi nga xam dañoo xam bidaa bu rafet na, ñuy dugal gàmm ca loola. Bokk na ci ñiy tegtaloo te muy ab lënt mooy qissatu jamci al quran, jamci Abi Bakrin lil quran, wa qissatu salaati tarawih ala imamin waxid fi zamani Omar, wa qissati ziyadati al adhan athani li salaati aljumaa fi zamani Usman, wa qissati taqsim albidaa ila xamsati aqsaam kama qusimat al ahkaamu alsharciyatu ataklifiya. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni siiw na ñu cay tegtaloo, muy ay mbir yoo xam ni ay misaal la rek yu ñu joxe, doonte am na yeneen, waaye jàpp nañ li jiitu ak loolu ku xam la koy dindi, beneen lënt bu ñu la tegal danga ko mën a teggi, danga ko mën a yàq.
Kon dafa bokk ci li ñuy wax ci xissa boobu, moo tax mu ni: wa in qaala fa inna Aba Bakrin radiyallahu anhu jamaca alquran alladi kana mutafarriqan fi suturi wassudur wa jacalahu fi musxafin waxid, wa zacama anna dalika bidcatun min Abi Bakr لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله ولم يأمر به. فالجواب أن نقول أو أن تقول له إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله، ولكنه جاء في العموميات من الكتاب والسنة ما يفيد الأمر بجمع القرآن عند وجود المقتضي وانتفاء المانع، وهو قاعدة أن ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. وحفظ القرآن حتى لا يختلف فيه الناس من زيد أو نقص أو تحريف واجب، وهو لم يكن يتم إلا بجمعه قبل وجود الاختلاف وتفرق الأمة إلى فرق شتى جاهلة أو معرضة مثل اليهود والنصارى، فإنهم لما افترقوا حرفوا الكلم عن مواضعه فنسخ الله كتبهم. وإن قال فلم لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم مع أن هذا كان مطلوبا في حياته؟ فالجواب أن الجمع قبل وفاته صلى الله عليه وسلم وقبل كمال تنزيل يؤدي إلى التغيير بالزيد أو النقص بالنسخ، وذلك فيه نوع من الحرج لمن يحفظ ويتوقع أن يغير ما حفظ بالزيادة أو النقص، وقد يصل البلاغ كذلك من الجمع الأول إلى من لا يبلغه التغيير في الوقت اللائق هذا، وقد يكون هناك أسباب أخر. وعلى كل حال فلم يكن يتم حفظ ألفاظ القرآن في زمن الاختلاف إلا بجمعه قبله وحتى تواتر في الأقطار. وفعل أبي بكر هذا من سنة الخلفاء الراشدين المهديين التي أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بالتمسك بها، بل وهو مما أجمع عليه خير القرون، فدل على أن له أصلا من الكتاب والسنة، إذ لا تجمع أمة محمد صلى الله عليه وسلم على ضلالة كما قال، والحديث في صحيح سنن الترمذي عن ابن عمر رضي الله عنهما. وإن قال إن قول عمر بن الخطاب رضي الله عنه في صلاة التراويح التي أعادها على إمام واحد فقال فيها نعم البدعة هذه، يفيد أن هناك بدعة حسنة، فالجواب أن يقال له لا يقال إنها بذلك الوجه بدعة حسنة، بل سنة مشروعة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلاها وصلى ناس خلفه وأقرهم على ذلك، ثم ترك الاجتماع بها خشية أن تفرض فتشق عليهم. والظاهر الذي لا صارف له أنه لو صلى كل ناس خلفه لأقرهم على ذلك، ولذا لم يجعل احتمال اجتماعهم عليه كعلة لعدم الخروج فيما بعد، بل خشية أن تفرض فتشق عليهم. وكان صلى الله عليه وسلم عزيزا عليه ما يشق على الأمة، فدل على أن ذلك خير ومقتضيه موجود، ولكن منعه منه مانع وهو خشية الحرج. ولذا جمع عمر رضي الله عنه لما فات الحرج، لأن الحكم يدور مع علته وجودا وعدما، وفعله من سنة الخلفاء الراشدين. وإن قال إن عثمان رضي الله عنه أحدث أذانا ثانيا لصلاة الجمعة وزعم أن ذلك بدعة من عثمان لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله، فالجواب أن يقال له إن المقتضي لذلك لم يكن موجودا في عهد النبوة، ولما وجد في عهد عثمان بلا مانع فعله لحاجة الناس إليه، وذلك باتساع المدينة وامتدادها، بحيث لا يتمكن المستقل البعيد من الاستعداد والوصول إلى المسجد في الوقت المناسب إذا فوجئ بأذان الصلاة، وهو يعتبر أيضا من سنة الخلفاء الراشدين المهديين التي أمرنا بالتمسك بها والعد عليها بالنواجذ، بل ومما أجمع عليه خير القرون، وهذا دليل على أن له أصلا من الكتاب والسنة، إذ لا يجتمع أمة النبي صلى الله عليه وسلم على ضلال كما صح عن ابن عمر. وإن قال فإن من العلماء من قسم البدعة على أساس الأحكام الشرعية التكليفية من إيجاب واستحباب وحرمة وكراهة وإباحة، وزعم أن تقسيمه صحيح وأنه يفيد صحة وجود بدعة حسنة، إما واجبة أو مستحبة؟ فالجواب هو أنه لا دليل على ثبوت هذا التقسيم من الكتاب والسنة أو أقوال السلف المجمع عليها، بل ولا عن أحد منهم بعد قوله تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، قوله صلى الله عليه وسلم: وكل بدعة ضلالة. ولذا رد على هذا التقسيم بعض الأئمة والعلماء المحققين ممن جاءوا بعد العز بن عبد السلام الذي ذكر هذا التقسيم، ومنهم الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتابه اقتضاء الصراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم، والإمام الشاطبي رحمه الله في كتابه الاعتصام، والإمام الشوكاني رحمه الله تعالى في رسالته في حكم المولد، حيث قال أن القائل بجوازه بعد تسليمه أنه بدعة، وأن كل بدعة ضلالة بنص المصطفى صلى الله عليه وسلم، لم يقل إلا بما هو ضد للشريعة المطهرة، ولم يتمسك بشيء سوى تقليده لمن قسم البدعة إلى أقسام ليس عليها آثار من علم. هذا ومن الممكن أن يناقش جميع شبه القوم في محاولاتهم لتحسين بدعهم، سواء نسب ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو الصحابة أو التابعين أو أتباعهم أو أئمة الحق بعدهم، وهي شبهات كثيرة، ويمكن إبطال كلها برد إلى الكتاب والسنة، كما قال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا، وكما قال تعالى: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Kon yooyu ñeenti subuhaat la, ñeenti lënt yoo xam ni danañ ci tegtaloo, jàppe ko aw lay, jàppe ni loola min al bida'i al xasana ma yarmuna haulaai saxaaba bi ijaadi bidaatin xasana fi lislam. Li ñuy tontu mooy su la waxee ni la Abu Bakrin radiallahu anhu boole na alxuraan, nga xam dafa nekkoon lu tàqalikoo ci bind yi ak ci dënn yi ñi nga xam dañ ko mokkal, moom mu jël ko def ko ci benn kaamil, muy benn mushaf. Mu wax la moom waajooju ni la lool nag bidaa la boo xam ne Abu Bakrin moom moo ko amal, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfu ko te dégluwu ko. Tontu bi mooy ñu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfu ko, waaye nag dikk na ci am njàngaleem ci alxuraan ak sunna luy wane ni digle na ko, luy wane ni digle na maanaam ñu boole alxuraan bis boo xamee ni am nañu lay waral boole ga, inda wujudil muqtadi, bis boo xamee ni amut lenn lu leen ko teree def. Maanaam jamono yonente bi moom kaana hunaka maani min jami alquran, jamono la boo xam ni boole alquran jotugul woon, maanaam mënuñu ko woon a boole ci jamono booba. Kon dañ doon bind rek, waaye lu ci nekk nag maanaam donte jëmuñ boolewuñ koon ci benn téere, ndax buñ ko xasee boole ci benn téere nit ñi dañuy daal di topp téere boobu, nit ñi dañuy daal di topp téere bu. Kon nag comme mi ngi fi woon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn almuqtadi amutoon, ndax almuqtadi mooy ragal mu sànku, te booba mënta sànku ndax yonente baa ngi fi, alxuraan di wàcc, ku ci bëggoon a dugal lenn lu ci bokkut yàlla dina ko xamal yonente bi. Beneen bi mooy yàlla ci boppam moo wax ni ñun ñooy wàccee téere bi te ñoo koy sàmm. Sàmm gi day wéy, waaye ci jamono booba bu amoon lenn luñ ca rax dana daal di corriger loolee, dana ko leeral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ko. Bu fekkonte ni ñi ñu binduloo am na ca ku bind ku juum ca lañ ko binduloo, boobaa de borom subhanahu wa taala dana ko xamal li nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax su fekkonte dañoo bind ñii bind lii, maanaam am ca loo xam ne dafa am ñu ko bind ci bindukaay yi wuute, ba noppi nag wuute am ca ci anam goo xam ne dafay wuuteeg la sax ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wéyal loola. Kon bu ñu demee ba mu jóge fi wuute mën naa am, waaye benn wuute amut ca boole ga. Kon ñëw na ci alxuraan daal lu wone ni dégle gi moom am na min al umumiyat, am na ci tegtal yi, te loolu bokk na ci li koy tegtale di qaida Maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Loolu qaida mabniya ala al adillati shar'iyya. Li nga xam ni mënoo def li war lu may danga koo def, loola day mujj nekk lu war. Ku ne xam na ni sàmm alxuraan ba du sànku, ba du tasaaroo, ba duñ ci dugal lu ca bokkut, lu war la. Te buñ ko boolewutoon mu tasaaroo noonee mu tasaaroo ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la shakka ni sànkute gi day am. Ñee ko mokkaloon xamoon ko, bu fekkoon dem nañ ba jóge fi ñëw seen ginnaaw ñu jox leen ko, xataa buñ ko joxee ñu ñëw seen ginnaaw it, ñëw seen ginnaaw wuute mën na ca am, mën na am ku ci dugal lu ca bokkut. Ba dana mujj ñi mujj ñëw moom nga xam fekk wuñ saxaaba yi lañ leen di jottil, duñ xam mooy lan, duñ xam ka wax dëgg ak ka waxu dëgg. Loo tax alxuraan du yam ak li nga xam si ni moo di xadis, donte xadis yi borom subhanahu wa taala sàmm na ko, waaye nag melut comme alxuraan. Moo tax ngay gis xadis boo xam ne nan bu wéradi la, ay nit gëm ko, ay nit tabax ci ay masail ba tax wuute di am ci li nga xam ne moo di jullit ñi, kay wax le kay wax le, fekk kenn ku ne am na foo sukkandiku di ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye alxuraan moom loolu ci amu ci. Kon boole gañ ko boole ca waxtu wa nga xam ni ña ko jële woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo nañ lépp ba def ko ci benn mushaf. Naka noonu buñ ko defoon ci sunna si yonent bi it, waaye nag sunna si yonent bi yaatu na yaatu goo xam ni xëy na it mëntoon a nekk ci anam gi nga xamee ni noonu la alxuraan nekk, ndax sunna moo gën a yaatu, te it ñu bari bañuy boole dañ doon tasaaroo ci ay gox-goxaan yu wuute yoo xam ni bokkul rek alxuraan, ànd ak li nga xam ne mooy nameelu borom bi subhanahu wa taala bu mu namm ci xeet wi. Limtixaan ngir nattu ñi nga xam ne mooy xeet bi ba tax am na lu mu bàyyi loo xam ne moom danañ ca wuute, waaye nag ka dëgg tax a jóg moom dëgg moo koy tax a jóg, mu lay wër, bu juumee ñu xam ne juum na. Ida ijtahada alxaakimu fa asaaba fa lahu ajran, wa ida ijtahada fa axtaa fa lahu ajrun waxid. Kon ñëw na ci alxuraan sunna li wane ni alxuraan dañ ko war a boole ci jamono ba nga xam ne ñoom boole nañ ko, suñ ko boole wutoon la cay mujj rek xam nañ ko. Maanaam wattu alxuraan ba du wuute, nit ñi duñ ca wuute, maanaam ci ñu dugal ci lu ca bokkut, rawatina ñi nga xam ne ñooy noon yi, wala ñu wàññi lu ca bokk, wala ñu wëlbati ko, loolu dafa war. Maanaam alxuraan dañ ko war a wattu, te nag wattu googu mëntoon a nekk, mëntoon a mat lu may ñu boole ko. Maanaam njëkk wuute di am ci xeet wi, njëkk xeet wi di tàqali ko nekk ay kuréel yu wuute yoo xam am na ci ñu réer. Nit ki mën naa réer daal di yàq, dugal lu bokkut, wala mu wàññi lu bokk, wala mu jaxase. Waaye mën naa am koo xam ni sax réerut, xam na, waaye dafa bëgg a yàq. Te loolu xew na ci al yahud wa nasara, ñoo xam def nañ loolu, tàqalikoo ba nga xam ne tàqalikoo nañ, daa di wolbati la nga xam ne mooy seeni téere, jaxase ko. Yàlla nasaxal seen téere yooyee, wàcce beneen yonent. Su fekkee daf laa wax ne la lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, ànd ak ni boole moom lu ñu sàkku woon la ci dundam. Tontu bi mooy boole njëkk yonent bi di faatu, njëkk tanzil mooy wàcc alxuraan di mat. Loolu suñ ko defoon am na luñ ci jot a junj, waaye dina indi ay coppite ci yokk. Maanaam léeg-léeg ñu boole ba noppi bañ ni lii kat mooy téere bi, ñu dem ba jàgg ñu ne yokkaat leen ci lii, wàññi leen ci lii, ndax dañ koo nasaxal. Te loolu dana am benn xeetu xaraj bu ci am. Amaana ki nga xam ni mokkal na, nga ñëw soppi la mokkaloon, génne ci wala nga dugalaat ci. Loolu fii naw'un min al xaraj. Ki nga xam ni day mokkal dara ba noppi di xalaat ni li mu mokkal ni mën naa soppeekuwaat, ñu wàññi ci wala ñu yokk ci, loolu lépp mën naa indi xaraj. Léeg-léeg it maanaam nit mën nañ boole ñu jox ko mu yóbbu loola, coppeeku am ci, ndax coppeeku gi dana àgg ca moom wala déet, moom mu wéy di téye la nga xam ne moom la njëkkoon a yor, jàpp ni noonu la. Yooyu ay mbir la yu ci nekk, donte yooyu rek nekkut, maanaam yooyu moom mbir la yoo xam ne mën naa am su fekkonte ni dañ koo boole ci jamono yonente ba, Te la shakka ni loolu fii nawun min al xaraj. Yàlla wax ne wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj, waaye du lool rek, maanaam xaqiqat asbab yëpp allahu alam. Am na yeneen sabab yoo xam ni maanaam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam deful loola. Waaye lu ci mën a nekk, maanaam xam nañ ni maanaam wattu li nga xam ni moo di alfaadil quran ci jamono wuute, loolu mënun te nekk lu may ni dañ ko boole woon njëkk wuute googu di am. Mu dem a dem ba nga xam ni yaatu na léegi àgg fépp, nga xam ni moom keneen ku ci dugal lu ci bokkut ñu xam ko. Njëkk wuute di am ci xeet yi, jamono ba nga xam ni xeet wi benn lañ, Abubakar nekk seen njiit, wa ahdu nubuwa qaribun minhum. Jamono boobu lañ mënoon def loolu, waaye suñ ko defutoon ba xeet yi nag wuute am ñu dugg si ñu bëgg a yàq, booba lijjanti ko dana nekk lu xaw a jafe. Loolu nga xam ne mu la Abubakar def it dafa bokk ci sunnatul xulafaa rachidin, te yonante bi alayhi salaatu wassalaam daf ñoo toppaloo sunnaay ñooñu, aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rachidin. Nekk na loo xam it ijmaa mi ngi ci, ndax borom xam-xam yi ba ko Abubakar defee dañ caa dëppoo, maanaam saxaaba yi dañ caa dëppoo, maanaam fiihi ijmaau saxaaba. Yëpp ay mbir la, ay cëslaay la yoo xam ne yow mënoo natt sa bopp ci ñooña, maanaam ba wax ni yow it say jëf la Abubakar defoon bidaa bu rafet la, may mën na maa def bidaa bu rafet, déedéet. Jamul quran laysa bidaatan xasana bal sunnatun mashrua. Ndax buñ ko boolewutoon mu alxuraan, ñëw na ci alxuraan lu ñu wane ni dañoo war a sàmm alxuraan, ñëw na ci sunna yoon dañoo war a watt alxuraan ba kenn du ci dugal lu ci bokkut, kenn du sosal yàlla loo xam ni bokku ci. Loolu xeet wi dafa gàllu ci seen loos, ñu war ko taxaw muy fardu kifaaya ci ñoom. Kon lu ñu waroon a def la, lu ñu waroon a def la. Moo tax dëppoo nañ ci def ko, ki ko def it di bokk ci alxulafa ar-rashidin. Waaye alxuraan sunna di tegtale ci ay béréb yu bari ni ndoolo lu war la. Su ko defee danañ tegtaloo it ci wax ju Omar bin Xataab radiyallahu anhu waxoon ci salatu tarawih bi nga xam ne daf ko delloo siwaat ci benn imaam, mooy julli ñëpp julli ci ginnaaw kooka. Biñ koy doog a tàmbaliwaat mu wax ni'mal bidaatu haasi. Kon luñ doon tàmbaliwaat la, nekkutoon lu bees luñ doon doog a def. Maanaam doon nañ julli julli mbooloo ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli guddi Ramadan, bal ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def nañ ko, ci ëllëg sa ñu defaat ko, maanaam génn na julli mbooloo topp ci moom, ëllëg sa meneen mbooloo, maanaam mbooloo ma gën a bari, ëllëg saat ëllëgaat sa maanaam mbooloo ma gën a bariwaat, mu daal di taxawal loola ngir bañ ñu fartal ko ci ñoom. Kon dafa am illa bu taxoon, dafa am maani bu tax maanaam mu arrêté ko. Léegi nag al xukmu yaduru ma illati wujudan wa adaman. Ginnaaw bi fi jógee nag, comme daf ko bàyyi woon ngir ragal ñu farataal ko, Omar ibn Xataab radiyallahu anhu daal koy delloo siwaat. Donte Omar bi mu koy delloo siwaat booba mbooloo mi yëpp dañoo ànd ci benn imaam. La tax loola mooy jamono yonente bi it la chaque ni bu taxawutoon dana dema dem ba mbooloo mi yëpp dana ñëw topp di julli ci moom, kenn du nangoo tardé loolu. Kon loolu ci jamono yonente bi al muqtadi kaana mawjudan, maanaam la taxoon ñu julli julli mbooloo moom loolu amoon na ci jamono yonente bi ak ginnaawam. Waaye nag dafa amoon maanix, te mooy xashyatal fard alayhim, kaana yaxsha an yufrada aw an tufrada alayhim fa saqa aw fa saqat alayhim dalik fa tarakaha fa taraka alxuruj. Mu bokkit ci sunnatil xulafaa rachidin, ndax Omar min al xulafaa rachidin, mu nekk loo xam ni saxaaba yi dëppoo nañ ca, bu mu ko defee kenn dingatu ko ci. Naka noonu ci Usmaan tamit, bu la waxee moom mi bëgg a daganal bidaa bu rafet ni la Usmaan sos na ñaareelu nodd ci jullit àjjuma, ni la loolu bidaa la boo xam ne Usmaan moo ko amal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu ko. Tontu bi mooy loolu de la tax Usmaan def ko amutoon ci jamono yonent bi. Al muqtadi lam yakun al muqtadi mawjudan, maanaam Usmaan loolu mu def ci jamono yonent bi, waa Madina Jullit ñi soxlu wuñ woon ñaari nodd, ndax dëkk bi nekkutoon dëkk bu rëy benn rëyaay bi. Te it addaa'i ila salaati fi waqtin mubakkir fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam aqwa minhu fi yani zamani Usmaan. Nit ñi niñ doon xere ci julleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yam ak niñ doon xere ci julli ci ginnaaw Usmaan. Doonte ku ñu fonk la minal xulafaa rashidin, waaye la shakka ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ci ay saxaabaam, maanaam nit ñi ñëw ginnaaw meluñu ko ci ñi nga xam ñooy ay xalifaam, rawatina boo xam ne am na ñoo xam ni sax ñëw nañ ginnaaw bi, nga xam ni hum min attaabiin. Kon loolu dañ ko soxla wutoon ci jamono yonent bi, moo tax nekkutoon. La shakka ni buñ ko soxla woon comme niñ ko soxla woon ci jamono Usmaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dogaloon ko. Waaye moom moo digle ñu topp sunnay xalifaam yooyu nga xam ñooy jub di ñu jubal, ci Usmaan bokk ca. Mu nekk loo xam ne saxaaba yi dëppoo nañ ca, ba tey mu nekk ak ijmaa. Ba tey bokk na ci li nga xam dañ koy teg solo muy ñeenteel kon, mooy da nga dégg ku lay wax ni la am na ci boroom xam-xam yi ko séddale bi daa def ko juróomi xaaj. Am ci xaaj buum ni dafa war, am ci xaaj buum ni dañ ko sopp, am ci xaaj buum ni daa xaraam, am xaaj buum ni dañ koo sib, am xaaj buum ni dafa dagan. Kon nag al bidaa xasana dafay dugg imma bil bidaa, imma maa al bidaa al waajiba aw al bidaa al mustahab, maanaam benn mu nekk bidaa bu rafet wala bidaa bu war wala bidaa bu xam ne si nii bu ñu sopp la. Dañuy wax loolu, wax ni kooku loolu mu def muy séddale googu mu séddale bidaa ci xaaj yooyu taqsim la bu wér, te dafay tegtale wéruk amuk lii di bidaa bu rafet. Kooku li nga koy tontu mooy taqsim boobu amul tegtal ci alquran ak sunna wala waxi salaf yi nga xam ne dañ caa dëppoo. Amul kenn ci salaf sax ñoo xam koo xam ne dañoo toxal ci moom mu séddale bidaa mbir yooyu. Kon ci kooku la siiwee. Benn mën nañ ko nangul su fekkee maanaam jublu ci al bidaa shar'iyya, nga xam ne moom la muy woowee al bidaa al waajiba ay al bidaa al mustahaba, lu demee ni al masalih al mursala masalan. Donte li gënoon mooy bañ ko def, ndax def ki dafay nekk dafay ubbi buntub ñu bàyyi ko fa indi leneen. Léeg-léeg boroom xam-xam def dara ci ijtihaadam, am ca jubluwaay bu rafet, am ci déggin bu rafet wala boog bu wér, boo xam ne buñ ko jëlee ci jaanib boobu dafay nekk lu wér, maanaam jubluwaay, donte duñu wax ni jëf ja lu rafet la, waaye moom jubluwaay bu rafet la ci am, te jaanib ba mu ko defee luñ mën a nangu la. Waaye nag am na benn mbir bu ca làqutu boo xam ni amaana su ko xamoon du ko def, ndax dafay indi fitna, dafay indi lënt, dafay nekk, dafay ubbi buntub maanaam bàyyi la nga xam ni moom moo ko taxoon a jóg, dugal ci loo xam ne si ne lu xaraam la, loo xam ni mooy li xew tey, te mooy jéem a rafetal bidaa ci diine. Kon loolu salaf xamuñu ko woon. Mën nañ koo dàq ci benn anam ni moom su fekkee daf caa jublu maanaam al bidaa diiniya, su boobaa loolu wérut. Bu ci jublu nag al bidaa lugawiya wal istilaahiya, am na jaanib bu muy wéree, waaye la leer te wér dëppoog qawaidu salaf mooy bàyyi woon ko, ndax fiihi fatxu baabil fitna, te ñu bari iftatanu bi hada taqsim, ba tax ñuy saxal ci bidaa, ñuy saxal bidaa bu rafet ci diine, di saxal ay mbir yoo xam ni bidaa bu ñaaw la, di ko tudde bidaa bu rafet. Yàlla ne am lahum shurakaau sharau lahum min addiini ma lam yasan bihi llah. Loolu day wane ni kon diine amul lu ca nit mën a sos mu rafet. Maanaam boo déggee aaya bi da ngay xam ni la ñuy wax al bidaa al waajiba aw al bidaa al mustahabba, loola moom du ci mbir yi nga xam dañ koo sos dugal ci diine. Kooka la muy wax lay war moom day fekk lu Yàlla waral ci alquran wala sunna, moo xam bi nassin xaas aw bi nassin aam. Loolu nag amul ci gàmm ak lu ko nuru.
Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa kullu bidaatin dalaala, loolu dafay génne bépp bidaa bu ñu sos ci diine, minal bidaa diiniya. Loolu moo tax boroom xam-xami lislaam yi nga xam ni ñu géeju leen ci mbir mi dañoo delloo, dañoo yàq taqsim boobu, dañ ko inkaar. Nga xam ni ki ko indi mooy al Is ibn Abdusalaam, bokk na ci ñi ko radd delloo ko Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullah ci téeram bi di Iqtidaau Siraatul Mustaqim muxaalafat ashaabil jahim. Bokk na ci al imaamu Shaatibi rahimahullah ci téeram bi di Li'tisaam. Bokk na ci al imaamu Shawkaani rahimahullahu taala ci risalaam boobu di Xukumul Mawlid. Mu wax ca ne ann al qaa'ila bi jawaasi ba'da taslimi annahu bidaa, ki wax ci daganu gàmmu ginnaaw bu nangoo ni bidaa la, wa anna kulla bidaatin dalaala bi nasi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, te mu xam ni bidaa yépp ak cànkutule ci yaxu ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaxal. Kooku di lam yaqul illa bima huwa diddun li shariati almutahara, waxut lu may lu safaanoog sharia bi nga xam ne bu laab la, bu sell la, bu set la ci ay bidaa ak i ndolleen. Walam yatamassak bi cheyin siwa taqlidihi liman qasama albidaa ila aqsaamin laysa alayha atharat min ilmi. Kooku jàpput ci lenn lu may toppandoo ki séddale bidaa def koy xaaj yoo xam ni amut benn firnde bu koy dëggal, bu koy saxal, amut benn xam-xamu alxuraan ak sunna bu koy wéral. Kon fi ñuy daaneel rek mooy xamle ni manees naa waxtaane mbooleem lënt yi nga xam ni gaa ñi teg nañ ko ngir jéem a rafetal bidaa bu rafetut. Moo xam nag loo xam dañ koo teg di sukkandiku ci alquran wala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala waxi saxaaba yi wala waxi taabihin wala ñi leen topp wala sax borom xam-xam yi ñëw seen ginnaaw, mu nekk lënt yu bari. Manees naa yàq yépp ci delloo ci alquran ak sunna comme ni ñu ko borom subhanahu wa taala digale, wax ni fa in tanazatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa ahsanu tawila. Su ngeen wuutee ci dara, nakira fi siyaaqi chart, lu mën a doon ci pas-pas, ci jëf, ci jëflante, delloo leen ko ci al Yàlla mooy alquran, delloo ko ci yonente bi ba mu fi nekk ngeen mën a àgg ci jëmmam, wala ngeen delloo ko ci sunnaam fekkee gisatu leen ko. Su fekkente ni gëm ngeen Yàlla, gëm àlaxira, noonu ngeen war a def. Dalika xayrun, loolu mooy li gën, wa ahsanu tawilan, te mooy li gën a rafet ak mucc. Wa kama qala taala wala yatunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Li Yàlla wax ni duñ la indil benn lënt lu may ni indil nañ la dëgg ak la gën a rafet ci ak leeral akuk firi. Maanaa daal képp ku indi lëntam, boo delloo ci alxuraan ak sunna da nga fekk loo xam ni moom mooy yëkkati lënt boobee, moom moo koy yàq. Kon incha allah mën nañoo yem ci loolu ba beneen yoon ñu indi li nga xam ne mooy wax ci gàmm ci faram fàcc. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.